Gérer rek.
Amul problème de, doxal doxal.
Waaye na kenn ubbi rek.
Gérer, ñu ngi nuyu Ablaye Diop.
Ki dafa ñaaw la.
Ñu ngi nuyu Ablaye Diop.
Kii du nit.
Ñu ngi nuyu Ablaye Diop.
Xam nga yi xew fii, xam nga yi xew fii, bu doon mën nañ koy wan nit ñi.
Futurs Médias dafa neex.
Ñu xam ni waaw, wallaahi.
Futurs Médias bi muy def stage fii.
Wallaahi.
Heure ñibbi jot, du am paas bu mu ñibbee.
Allahu akbar.
Ñu fekk production muy nelaw. Ba saw production ba tooy taa jamono yooyu doo daan sawlal, jamono yooyu da daan sawlal, amul fu mu fanaan, amul jabar, amul doom, amul dara, def production ba néeg. Ñu xëy si fajar ñëw fekk ko tubéy ji tooy.
Xam nga baan yi fekk ma fi.
Yi fekkuñu fi, fekkuñu fi nga wax, fekkuñu fi.
Loolu tax man damaa neex a yab.
Aliou Ba la tudd.
Man damaa neex a yab, mais yow mi fekk lépp kenn du la yab.
Ah, Aliou Ba la tudd.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, auditeurs yi ak Internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, suñu partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge, tabarkàlla.
Ba. Sawkatu lal bi.
Yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Noonu la, noonu la, ñëw leen rek di ci jàpp, bu ko defee seen i yëf di gën a fës. Yàlla na seen jàmm yàgg. Ay passe partout, maa ngi lay béggee.
Aba, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar suñu waa ji, inspecteur, le président de l'Assemblée. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu auditeurs yi ak internautes yi. Kii Aba, baal ma, dafa am benn précision ma bëggoon def. Ah, dafa am démb ñu bëri ñu may signalé xalaas bi. Ñu nekk bitim réew ko dañuy déglu, muy am retour, di amaat écho ci ñoom. May leeral ni nañ ko dégloo ci rfm.sn wala ci chaîne YouTube RFM.
Nañ dem IGFM.
Wala IGFM.
Télé baa nga fa, rajo baa nga fa, journal baa nga fa.
Feneen fu ñu dem nag.
Waaw.
Mu am défaillance, du su ñun, du suñu responsabilité.
Waaw, fii lépp normal na.
Waaw.
Fii lépp normal na. Feneen foo dem muy suus.
Muy suus boobu du jàppale du fii.
Waaw, xamal.
Man daa ku ci wax daa ba ma jël lien RFM yónnee la ne la déglu fii. Bu dee bii suus na, nga xam ne ñu na.
Ayca baan, maa ngi ziar.
Mi ngi lay ziar, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla muy borom jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci xol yi ak xel yi. Ku bëgg jàmm, Yàlla na Yàlla may jàmm. Ku bëggul jàmm, Yàlla may la jàmm. Biir kër yi Yàlla na am jàmm. Yàlla na sëy yi am jàmm. Yi goy yi ci école yi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Ñeneen bitim réew ñëpp, Yàlla defal leen jàmm, amiin.
Xalaas Express, kii nee na ma hier dañ ma sàcc sama sac en face EDK Guédiawaye, à côté police Nimzat. Je pense que sécurité bi nee na en plein jour. Je pense que sécurité bi war nañ ci bàyyi xel, surtout VDN 3 bi.
VDN 3 bi ak buntu Pikine.
VDN 3 VDN 3 bi.
Foofu Dafa gudd.
Ban. Foofu suñu yoon la. Ñun ñi dëkk ci banlieue bi.
Moo jëm Malika, non?
Ñun ñi dëkk ci banlieue.
Waaw kay. Waaw.
Foofu suñu yoon la.
Waaw, ñuy ñaan maire ya fa dëkk.
Te ñun heure bi ñuy dem suñu kër yaay yi, ay heure guddi la ak ay yooyu.
Te VDN bi dafa gudd.
Te amul sécurité, dañ lay sànni mool.
Yaa combien de Maire VDN bi fu mu commencé?
VDN mu ngi commencé
Patte d'Oie.
Parcelle xaw ma ouest.
Non.
Nord Foire.
Fii la commencé, Foire la commencé.
Foire la commencé ba
Kon boog dafa laal mairie bu Patte d'Oie.
Fépp la dem.
Laal mairie bu Parcelles, laal mairie bu Guédiawaye. Yooyu yëpp ay mairie yooyu yëpp ba ci Cambérène.
Cambérène. Yoonu Cambérène bi la jaar.
Yooyu yëpp nañ ñooñu nañ dimbali nit ñi ci VDN bi. Accident yi bari nañ fa, agresseur yaa nga fa.
Ba pare dafa isolé aussi.
Te dafa isolé. mën nañ la faa
Dafa isolé.
Amul dara.
agressé, rey la, def la lépp, te nit ñi du nit du ko yëg. Man mos naa faa jaar génn guddi.
Amul lumière, amul dara.
Leer na Yàlla laa la ni defoon na yoon yu sore na sori goo xam ne ci man yéeme na. Ma ne fii dootuma fi jaar.
En tout cas, Chauffeur yi foofu li ñu koy kaas bëri na.
Wóorul.
Muy VDN bi, muy buntu Pikine aussi. Maire yi xëy fajar bi.
Fajar gi agresseur.
Agresseur dañuy xëccoog ñoom oto yi. Oto yi dañuy xëccoog ñoom, nangu seen bagage par force.
Ni fang. Voilà.
Foofu moom ñu profité jàll communiqué yi jóge service commercial Aba.
Waaw, rapidement.
Mansour Ndiaye nee na dafa réeral ci benn oto 7 places 307 bu bleu, benn sac à main bu amoon ci biir livret professionnel maritime, numéro amoon na sa numéro téléphone ci kii bi, carte grise auto, carte GAB ak yeneen bagage daal. Vers 17 heures. Nee na mi ngi déparé woon Mbour, mi ngi départ Cambérène, arrivé Mbour croisement Saly à 18h30 le 29 avril la ko kii woon. Ku ko gis daal dañu woo ci 77 150 17 17 wala mu indi ko fii RFM. Kii moom Kédougou lu jógee baan, kii nag war nañu ko jàppale. Kédougou lu jógee moom aussi doon jënd si bagage Dakar. Commerçant yi dajale xaalis yu bëri jox ko. Mu fàtte ko ci oto ba. Mu tolloog 4 millions et quelque ci taxi ba.
La ilaha illallah.
Am na ñoo xam ne duñ ko sax gëm.
Waaw, 4 millions et quelque.
Am na ci ñoo xam
La waa ji ba léegi mi ngi Dakar.
Waa ji nu mu
di errer. Waa ji moom mi ngi tudd ana tur ba sax.
Dafa ko ci.
Abdou Ngom la tudd yaakaar naa, Abdou Ngom, waaw. Abdou Ngom la tudd.
Si.
Mi ngi réer oto kii bi daal diggante Petersen ak Guédiawaye, taxi ba.
Da ko faa fàtte.
Mi ngi ko fàtte ci taxi ba.
Si.
Amaan na ci saag yi ñaari jeesneer.
Yàlla na ko Yàlla nit waaye.
Waaw, nañ ko dimbali bu ñu ko gisee, ñu ni ko fii RFM, nañ ko dimbali.
Yàlla nit. Yàlla na ko Yàlla nit.
Aba.
Yàlla na ko Yàlla nit.
Joxaat naa leen seen kii.
Ay ci mu ngi noonu baan.
Yàlla na ko Yàlla nit. Yàlla na ko Yàlla nit.
Xalaas bi Fu ñuy njëkk, amiin yaa rabbal alamin.
Aba. Maire bi dafa xëy suba di gunge tàntaam, xaw ma bàjjenam, dajeeg benn xale bu jigéen buy wut liggéey. Waaye doot ko dolli.
Moo nekk ni.
Déglul Aba, déglul.
Aliou.
Lundi passé, sama benn tante moo ñëw sama kër, ma di ko gunge. Ñu gis benn femme bu doon wër, wër na sax nee na ba sonn, toog ci benn buntu kër noonu. Ñu romb, nuyu ko, avancé, mu jóg dab ñu ne: "Soxna si, xamu leen ku bëgg a jànk foofu?" Sama tante ne ko: "Ah, wër nga si kër, fëgg nga si kër yi, yow de doo gaaw a am liggéey ndax nit ñi ñemeetuñu jànk ñiy wër." Mu ne: "Ah, ñi baax ñi baax de ñi ngi baax ba tey." Waaw. Ma ne ko: "Yow, ñaata ngay liggéeyee?" Mu ne ma temps. Mu ne moom sax jëkkëram dafa gaañu, wàcc ko ak ñaari doom yu ndaw, loolu moo tax muy wut liggéey. Dafa jaboot, munul toog di xool xale yi noonu. D'ailleurs mu ngi nekk kër nijaayam Kër Massar village, parce que man maa ngi dëkk Kër Massar, cité des enseignants. Nee na moom Kër Massar village la dëkk. Ma ne: "Ak xaar ma jàppale ko, jàmm si Yàlla." Ma ne sama tante: "Kon maa ngi wàññee ko." Sama tante ne ma: "Danga koy jël?" Ma ne ko: "Waa, bàyyi rek ma jël ko, jàppale ko, parce que man it aw ma jànk." Ma ànd ak moom ba ci sama kër, mu toog, ñu waxaale ba juboo, jox ma sa pièce d'identité. Mun ma pièce d'identité am dafa réer, mais dafa gànnaayoo pièce d'identité nijaayam. Ma ne ko: "Waa, kon jox ma sa pièce d'identité nijaay, këram nga nekk?" Mun ma: "Waaw." Ma daal di jël pièce d'identité bi, photo ko recto verso. Ma ne ko: "Yow, noo tudd?" Mun ma: Khady Diop. Ma ne ko: "Kon suba nga xëy si?" Mu ne ma: "D'accord, suba dinaa teel a ñëw, parce que bu ma xëddee ba pare rek du ma tëddaat, damay enchaîner noonu ñëw." Le lendemain man ma xëy dem liggéey. Ma dem ba si yoon bi, ma dugg si embouteillage, donc à 6h30, 7 heures et quelque, sama xel dem si, ma oo ko, ma oo sama goro bi ma bàyyi si kër gi. Ma ne ko: "Ndax jànk bi ñëw na?" Mu ne ma: "Déedéet, ñëwul." Ma daal di koy oo, mun ma: "Maa ngi nii si yoon bi, damaa xëdd ba pare tëddaat, ma ndëkkee biddante naa, mais maa ngi nii di dem, xam naa léegi ma yegg sax." Ma ne ko: "D'accord." Ma oowaat sama goro bi, ma ne ko: "Xadi nee na mu ngi ñëw léegi, toute façon mën nga préparer wu comme ça, moom bu ñëwee rek yow nga dem." 8 heures la naroon dugg. Kooku daal di moo xëy fekk si ko fi, kooku dem. Léegi jëkkëru kooku mu ngi fi, mooy sama doom bu góor bi. Ma ne ko: "Bu ñëwee nga won ko liggéey bi, boo ko wonee liggéey bi, après mu togg añ pour yéen, lépp am na fi, donc elle n'a même pas besoin d'aller au marché." Ma daal di dem. Sama goro nee na bi may génn di dem, gis naa ko muy bale, bale bi yéex torop, ba mu ne: "Ah, mama jànkam bi mu jël nii de moom nonchalant na." Mais bon, comme c'était le premier jour, nee na mu bàyyi ko muy bale noonu. Ñu bale fobeere kii. Nee na mu jékki-jékki mun ko wis: "Sama bëñ day metti." Mu daal di dem néegu sama doom bu jigéen, mu tëdd foofu. Sama doom bu góor ooma avant 10 heures, hein, mu ne ma: "Mama, yow sa bon bi moom niroowul ko bëgg coono de." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Ah, on a même pas fini de faire ici, mu ngi ca néegu bébé tëdd, nee na bëñam dafay metti." Ma ne ko: "Déjà premier jour, xanaa dafa ñëw ak mettitu bëñam ou bien effet koor gi la. Toute façon bàyyi ko bu noppaloo ba si kanam mu kii, si ça ne va pas elle peut rentrer, après yow nga débrouiller lu ngeen añee." Mu ne ma: "D'accord." Donc moom mu yéeg si kaw, mu bàyyi ko ci suuf. Ndeke li muy tëdd sama néegu doom bu jigéen bi, xam naa mu ngi doon inspecté li mu jël. Kooku nee na mu génn dem si boutique bi pour jënd nen lu mu defar ndékki. Moom daal ndeke fi mu tëdd jóg na ba jël sama ordinateuru doom mu dem. Sama doom bu góor bi neen dafa wàcc, gisaatu ko. Mu ne: "Waa, ki fi nekkoon fu mu dem?" Donc comme elle a laissé son sac, pour moom soriwul. Ndeke sac bi dara newu si, benn xaw ma malikaan la, xaw ma percal la jël, ñaw ko espèce jupon, quelque chose comme ça, mu bàyyi ko ci biir sac bi, wàcc ko foofu. Sama doom bu jigéen moo wàcce 13 heures ñëw, parce qu'elle avait des choses à terminer ci ordinateur am. Nee na mu ñëw wut ordinateur am, gisuma. Man elle m'appelle vers 14 heures, 14 heures 30: "Maman, où est mon ordinateur?" Man ko: "Moi je sais pas, j'ai laissé ton ordinateur là-bas ce matin, tu l'as pas amené à l'école?" Mu ne ma: "Déedéet." Mun ma: "Où est la bonne?" Man ko: "La bonne, elle est là-bas." Mu ne ma: "Elle n'est pas là, mon ordinateur a disparu." Man ko: "Disparu? Seetal bu baax." Man ko: "Seetal sa néegu frère bi, est-ce que nekkul foofu?" Mu ne ma: "Seet naa foofu, gisuma ko, te bon bi nekku fi. Maman, bon bi yóbbu na sama ordinateur et j'ai tous mes cours là-dedans et mes rapports, je dois terminer sama rapport, xaw ma lan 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 lan." Donc ma daal di jaxasoo ci saa si. Ma oo sama doom bu góor bi magam, ma ne ko: "Yow, ana bon bi?" Mu ne ma: "Ah, dama jékki-jékki gisatuma ko, ndeke elle est partie." Donc le premier jour loolu la ñu seetlu. Le lendemain, ma belle-fille qui m'appelle, ma fekk xëyaat naa dem liggéey, pour me dire que: "Maman, bon bi toj na sama bopp." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne: "Yóbbu na sama bijou yi." Ma ne ko: "Ah bon?" Mon ban instant la am pour yéeg ci kaw ba mu ne ma: "Mu ngi nii, sama fi may def sama bijou yi yëpp la jaxase, elle a amené tous mes bijoux." Ndeke yóbbuwaat na aussi Sama doom bu jigéen bi ki mu jëlal ordinateur am yóbbuwaat na ay caraxam encore, ay caraxu uude yu mu jënd. Donc pour l'instant daal loolu la ñu seetloogum. On est en train de découvrir petit à petit. On ne sait même pas au juste tout ce qu'elle a amené. Ce qu'il faut savoir, c'est que nee na Khady Diop la tudd. Léegi je t'envoie la pièce d'identité nijaayam. Je me dis, est-ce que nijaayam la sax? Parce que à partir de ce moment là gëmatuma dara si lim ma wax, gëmatuma si dara. Est-ce qu'elle s'appelle Khady Diop? Est-ce que photo pièce d'identité bi ma jox, est-ce que bosu nijaayam la ou est-ce que du daf ko for? Est-ce que elle est mariée? Est-ce que son mari est décédé? Est-ce que aujourd'hui je me pose beaucoup de questions. Est-ce que vraiment c'est vrai?
Pour l'instant Constat yi pour l'instant fa la yemagum.
Mi ngi noonu. Voilà.
Ci li ñu constaté yóbbu na ko pour l'instant.
Mais moom fi mu xalaatee fii moo garaaw. Est-ce que ni mu ko wax noonu la tudd? Est-ce que pièce bi mu ko jox pièce yu baax la?
Du pièce am sax.
Est-ce que moom mu ngi sëy? Est-ce que
Non, gis nga jànq su ñëwee tey, doo ko bàyyee kër gi tey. Jànq war naa liggéey une semaine wala 15 jours nga koy doog a bàyyee kër gi. Te jànq su ñëwatee, ah, filmer ko, photo ko.
Loolu laa ko wax le président bi ma contacté laa ko njëkk a
Da nga koy filmer. Gis nga carte d'identité gii nii, filmer ko, photo gën a baax.
Carte d'identité yi sax dañ koy for.
Voilà, filmer ko, photo ko, denc.
En tout cas Mamad Mbow.
Nanguwul nga bañ.
Mamad Mbow.
Waaw.
Mamad Mbow.
Waaw.
Juddu le 15 5 mois 1986 à Ndiagnène, à Fatick.
Waaw.
Na xam ne carte d'identité am moom la ndaw si yor di ko wëree.
Waaw. Ah.
Naan nijaayam la.
Waaw.
Moom Mamad Mbow.
Kon mu ngi noonu.
Carte d'identité am la ndaw si yor di ko wëree naan nijaayam la.
Picc so.
Mais Aba, dama laa bëgg wax benn affaire nag, Aba, parce que man sinon dinaa bàyyi xalaas gi, waaye siège bi tamit moom.
Lan moo xew?
Man kii bu ñu xëyee dañuy ànd liggéey si, wax dëgg Yàlla, te dañuy xëy mu normal tey la benn policier ci suba.
Lu tax?
Ndax ay werante, ay werante. Aba, dañuy xëy di waxtaan ci réew mi.
Waaw.
Man dama am baat ci, dama am lu ma wax ci réew mi.
Am nga foo, waaw.
Su ma gisee lu ma naqar dama koy wax, mais baat da nga koy wax mu attaqué la.
Ok, sama oto la ne de, su mënul mu dugg kaar, sama oto la ne, sama essence, su mënul mu dul kaar fay. Jóge fa mu jóge dem.
Lii moo tax bi Ngeen fi
Beneen mooy daf ma jéem mooy expliquer. Man ko booy mu naa, man ko booy mu naa, man ko nous sommes des Sénégalais, ñii ay jullit lañu, ñii ay catholique lañu. Man ko Yàlla ci boppam moo wax ci Alxuraan mu ni ah, lépp lu ma sàkk ci àdduna, nit laa ci gën a fonk. Ñun Sénégal, est-ce que fonk nañ nit?
Buñ ko fonkee buñ ko fonkee tamit du à
Ñun africains yi, est-ce que fonk nañ nit? Ñu ne tubaab yi, kan moo gën a fonk nit?
Tubaab fonk
Léegi nag ñu yaakaar ni daal tubaab a safara la jëm, ñun àjj leen jëm. Fu ñu ko teg? Kan moo defar ndox mu sedd? Ko def clim?
Tubaab.
Fi ñu toog, ku ko defar?
Tubaab.
Kooku safara la jëm. Ah, tubaab dina romb taalibe bu sonn sonn ci mbedd tali bi, dem liggéey, romb ko. Ñaata taalibe, ñaata nit ñu sonn leen romb ci mbedd mi, amuñu lu lekk, amuñu lu naan, ñu leen romb. Ñaata nit ñoo nekk ci buntu rajo bi? Fu ñu jóge? Seeni mbokk lañ jóge. Ordonnance su 5000, 10 000, 15 000, 20 000, 30 000 leen moo leen fi tax a ñëw.
Kenn dimbaliwu leen.
Kenn dimbalu leen, ñu jóge dëkk ak dëkk ñu ñëw. Ñu ñooñee ñu bàyyi ñooñee àjjana leen jëm. Tubaab bi nga xam ne mooy ñëw fii te bu fekk tubaab xale bu feebar, moom mu bandage ko, yóbbu ko hôpital, sonn ci moom. Tubaab boobu moom safara jëm moom.
Moo tax gis nga Moo tax dañoo war a arrêté di attante, ku nekk di xool sa morom lu bon
mel ne sa àjjana.
di ko jugé.
Loolu Loolu lañ jotee nag.
Yàlla nañu Yàlla atte ci yërmandeem. Kenn matu fi.
Loolu danañ ko ñaan moom.
Kenn matu fi, kenn amu fi confiance dem àjjana directement. Yàlla nañu Yàlla atte ci yërmandeem.
Looy def problème hôpitaux yi lañ Problème hôpitaux yi lañ doon wax ak problème bu policier yeeg gendarme yeeg yooyu.
Yàlla nañu Yàlla suturaal, attuñ ci yërmandeem.
Man ko du loolu. Ñun Sénégal dañoo desee fonk doomu aadama.
Dëgg la.
Tey te dañ ni ñun ay jullit lañu.
Ba pare baan ñun fonk doomu adama geeg yooyu sax beneen étape la. Ñun première étape bi mooy ñàkk a maanu gi nu ñàkk a maanu ci yëfi doomi adama. te war a lijjanti suñu yëf.
Mais nag yow mii
C'est ça, c'est ça le problème.
Yow mii nag hôpitaux yi am nañu ma si yóbbante ci yow.
C'est ça.
Après
Da ngay Da nga xoolal wuy ma
Fa laa dëkk.
Hôpitaux yi.
Aba.
Man
Waaw, am na lu ñu ma si yóbbante ci yow.
Aba.
Waaw, man ambassadeur.
Abel Royer lo waa tamit.
Aba.
Bàyyi ba nga bàyyi may
Dégg nga nag ñàkk gis nga sénégalais bi mooy jóge këram dem hôpital, sénégalais bi mooy jóge këram dem police liggéey, sénégalais bi mooy jóge këram dem rajo ba. Maa ngi ko jox exemple, man ko tey ji dañ naan passe partout. Bi muy doog a ñëw fii, dama ko doon booleeg ñi nekk ci buntu rajo yi, ñu koy boole di ko boole, ñu dem ba passe partout nekk benn employé. Léegi nag la ko fal mu folli ko, maanaam faaleetul ñi nga xam ne ñoom la daan
Ñoom la waroon déglu.
Est-ce que kon passe partout ba mu ko daan def au début fonkoon na nit ña?
Déedéet.
Du lu mu ko doon def.
Da doon tricher, da doon def pour ngistal.
Loolu moo fi am. Nañ fonk doomu aadama suñ bëggee jëm kanam.
Dafa am loo xam ne dañ koy wax ci réew mi.
Waaw.
Nañu dem ba bu xalaas bi jeex dinaa la ko wax.
Xam nga kii mbindaan ma daa ñëw roñ kër ga.
Ñu lekk pomme de terre.
Mbindaan ma daa roñ kër ga. Kii ay tonne pomme de terre am leen roñ.
Ñan déglu.
Déglul.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi. Waaw, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax. Waaw, man la Ablaye Diop, nekk fii ci Italie. Waaw, photo bii ngeen gis nag, kii sama benn xarit la bu nekk fii ci Italie, dëkk bu ñuy wax Bergamo, foofu la nekk. Léegi nag xamante nañu man ak moom lu yàgg, daa defalan defante man ak moom. Waaw, léegi nag mu yóbbu oto Sénégal jaay ko. Bi mu jaayee oto bi ba pare, mu xamal ma ni léegi dafa am ku koy utloo pomme de terre. Pomme de terre fan laa ko mën a amee? Man ko jogo de, dañuy bay pomme de terre foofu suñu dëkk. Mun ma boole ma fa ak nit, ma ut fa pomme de terre, ndax dama fee soxla lu tolloo 40 tonnes pomme de terre. Man ko amul problème, ma woo boole ko sama benn xarit, mu dem jogo. Sama xarit bi peeseel ko 40 tonnes yi, mu war a nekk 400 saaku yi pomme de terre. Saako 7000 la ko jënde, saako 7000. Waaw, léegi après ñu ànd dem ba Dakar, ñu wàcce pomme de terre bi. Mu wax booy bi ni ko kii moom la utloo pomme de terre bi. Mu jël pomme de terre bi jox ko kooko baana baana boobu ki ko doon utloo. Bi mu ko joxee pare nag, léegi waa ji konteel ko xaalis bi liquide, fay ko moom. Bi mu ko fayee ba pare nag, léegi moom mu wax booy bi nga xamee ne moom pomme de terre bi te dëkk jogo, mu xamal ko ni ko léegi oto bi demal nga gaareel camion bi bu baax te nga ñëw jël xaalis bi taxaw. Booy bi dugg ci oto bi di gaare camion bi, mu daal di réer, gisatuñu ko. Léegi mu fay portable am, kenn mënatu koo am. Waaw, kenn mënatu koo am. Léegi nag ñoo ngi koy woo, mën nu koo fexe ba jot ko. Ma leen xamal daal ni kii bu ngeen ko gisee, mi ngi tudd Serif la tudd, Serif. Serif la tudd, mi ngi nekk fii Bergamo. Xam naa ko, Bergamo fi la nekk, Serif la tudd. Waaw, ku ko gis daal, li lay war a suul yi ngeen jàppale ma ci. Waaw, ba mu mën a feeñ, ndax xam naa ni boo gisee mu def deal bi, boo xefee tem dafa bëgg a ñëwaat Italie instant bii. Ma bëgg nag maanaam ku ko gis rek nga signaleel ma ko ba mu bañ a duggaat Italie instant bii, nu fexe koo jàpp. Waaw.
Waaw, noonu la tudd de, Serif la tudd de. Sant bi daal moom moomu laa xamul, waaye Serif la tudd moom. Benn at daal ànd nañ ko, waaye sant moom xamuma ko moom. Xam nga nag moom gars yi moom bu ñu àndee ñun, xam nga xale yu góor yi rek, xam nga rek maanaam sawaa sawaa ji rek mooy yóbbante affaire demee noonu. Serif daal la tudd moom, moom la tudd moom, Serif la tudd. Te photo bii photoom la, man xam naa ko bu baax. Ànd nañu 6 at. Waaw, 3 at yi rek lañ àndul, jàpp 4 at yi lañ àndul. Waaw, ndax mi ngi dëkk Bergamo, man maa ngi dëkk fi mu ne instant bi Rome, côté boobu noonu la demee.
Dégg nga ko, def naa ne paas kii moo nekk bitim réew, moo leen boole. Bi mu ko boolee, Chérif dem jogo, xam nga jogo.
Jogo.
Jogo fa ñuy defaree jëlee zircon bi. Foofu leen dem ca tool ya, dem ca kam leen booleel, ñu jël pomme de terre def ko ci ay saaku.
400 sacs.
Wala 400 sacs. Léegi nag kooku dafa feebaroon. Borom tool bi dafa feebar, mu boole kook rakkam, ni ko àndal ak sama rakk ji, soo leen demee moom ngay jox xaalis bi. Moom wóoluwuñ ko moom, mais nañu wóolu ña nga wóolu seen mbokk ba ne Italie ki doon wax léegi. Déglul.
Ayca.
Man nag maa ngi tudd Ousmane Diagne, dëkk Jogo, dëkk bi naan Njiliñ. Man maa demoon ndax sama mag dafa amoon bagage. Bi ma amee bagage dafa feebar, woolu ma ne ma: "Ousmane, dama bëgg nga yóbbul ma bagage bi Dakar." Ñëw expliqué ma comme ni muy demee, ni ma da nga koy yóbbu ndax waaj dama ko jaay. Expliqué ma lépp nu mu demee. Man ko waaw, loolu da amul problème, man bu dee loolu mën naa tëj sama place, ma dem yóbbu la bagage bi. Léegi bi ma demee si yoon bi, sama waa ji mi ngi may comme waajoo ñuy wax Serif Mbaye moomu, mais man Mouhamed Mbaye la joxe woon si biir njënd mi, Mouhamed la si joxe woon. Mais ndeke bi ñu xoolee numéro téléphone bi léegi yëpp, bi ñu koy xoolee vérifié ko, mi ngi tudd Serif Mbaye. Léegi après bi ñu demee si yoon bi, mi ngi may gëstu bi fi ma toll yëpp da koy xam, fi ma toll da koy xam, ba ma ñëw ba rond point Thiaroye, mun ma stopel foofu. Nga rond point bi de instant bi dafa nekk si kii quoi, man ma fay stopé, dafa nekk si àll. Mun ma ko na ngay avancé ndax pàkk soble laa jëmee bagage bi. Bi ñu demee ba foofu, moom mu déplacé wu, taal otom ñëw, mi ngi yor benn oto bu ñuul. Yaay Ousmane Diagne, mun ko waaw. Mun ma yàlla Masseer Diagne boole, mun ko waaw. Mun ma léegi nan dem ma wan la fi bagage bi war a wàcc. Buñ demee, ñu fekk fa benn gardien. Gardien bi daan ni lu ngeen di ut? Ñun ko dañoo yor bagage. Mu ni bagage bi mu fa demee. Léegi moom ci la neexal sax gardien bi, ni ko lu ma lay jox? Gardien bi ni ko da nga ma jox 1000 francs. Mun ko 100 laa yor. Fekk benn grand bi mu àndalaatoon, grand boobu moo ko jox 100 sax, mu jox ko gardien bi. Bi ñu demee ci kaw loolu, mu wax ma ne ma droite fi, ma droite fa ba mu jekk. Mun ma ndax ndogu nga? Man ko man ndogoogu ma. Mun ma léegi dañuy dem kër ga, bu nekkee nga ndogu foofu. Man ko kër ga waaw. Man ko léegi dafa am ñu ma àndal, ndax chauffeur bi ma ànd ak moom ak ñeenti apprenti am. Bi loolu amee tamit, ma ànd ak chauffeur bi, Ñu dem si kaw télé bi, si territoire bi noonu. Léegi mun ma comme que bi affaire tëj na, léegi dañuy yéeg ñu dem, ma jënd la reer. Parce que yaakaar mun ma toogal toogal, ma dem jënd la reer bi. Bi ñu toogee, mu dem woowaat ma téléphone ni ma fan nga nekk? Man ko maa ngi fi nga ñu bàyyi woon. Mu ni damaa xool mais amuñu reer, fataaye complet moo fi am. Man ko ñun bañuñu dara. Mun ma ñaata ngeen? Man ko six. Mun ma six, waaw. Mu dem ñëw indi sept fataaye ak sept mbuus ndox yu 10 dërëm yi 50 francs, ñoo jox ñu ko. Bi mu ñu ko joxee léegi ne ma yow da ngay ñëw dem nga fanaan sama kër. Man nga ah fanaan sa kër? Mun waaw. Man nga léegi kon xanaa booy dañuy dem fanaan fa. Mun ma mukk, booy duñ dem quoi, mais yow kese yaay dem. Bi ma waxee loolu nag, man si sama xel damaa xalaat ni booy comme que ñoo ànd ci responsable bi yëpp si sama loxo na nga teg, mënuma dem bàyyi fi pomme de terre bi sama ginnaaw, bàyyi booy tamit si oto bi, ndax ëllëg ak si biir kon lu si xew man lépp si sama kaw lay këpp. Moo taxoon.
Suba nañ ko yeggale. Pomme de terre ba jóge na jogo ba ñëw Dakar.
Ba ñëw Caaroy kay.
Ba ñëw Caaroy.
400 saag yi. Waa ji Waa ji jaay
400 sac. Waa ji jaay ko.
Jënd leen ci fataay complet ak
Jëndal leen ci fataaye complet ak ndox ñu ndogu.
Ñoom pour ñu ndogu.
Pour ñu ndogu, mu tayle leen ca garage ba. Baal ba suba ñu yeggale ko. Mais sànq yaa ngi may attaqué ci xaw ma kii nu mu tudd paas, mi ngi may attaqué ci li mu doon wax sànq.
Waaw.
Abaa, li ma ci wax, li ma wax sànq, du ma ci retiré maître. Xam nga lan la? Àjjana ak sawara ba ko sunu borom di defar pour doomu aadama yi, sénégalais yi jàppalewuñ ko ci.
Est-ce que bu jàpp ci tamit?
Africains yi jàppalewuñ ko ci. Yàlla ba muy defar àddunaam bi kenn fekkewu ko, waaye lam wax nit ñëpp dégg nañ ko: li ma defar lépp nit laa ci gën a fonk.
Ma jaamuwul doo ci dugg.
Voilà, nañ fonk nit. Yow nga fonk ma, ma fonk la.
Mais nee na àjjanaam yi ku ko